Tey jii dañ fee ñëwoon di defar ngir teg xeer bu njëkk benn centre d'hémodialyse bu ñu fi war a tabax. Donc centre d'hémodialyse boobu ñu war a tabax nag war naa am benn salle d'hémodialyse femme war a nekk ci rez-de-chaussée bi, amaale itam benn box d'isolation boo xamante si ni pour way tawat yi nga xamante ne dañuy ànd ak yeneen jàngoro yoo xam mën naa wàlle, ñoom lañ fay isolé. Loolu ci suuf lay nekk, waaye ci étage bi itam dana amaat beneen salle boo xamante si ni salle d'hémodialyse homme lay doon ak beneen box d'isolation itam pour même cas ñoo xamante si ni dañoo am doomu jàngoro waaye leneen ànd ak ñoom. Léegi nag bu dee ci nombre de places yi, bu dee ci suuf, loolu it lu ñu xayma la waaye mën na ko ëpp. Bu dee ci suuf, ci salle d'hémodialyse femme yi, am nañ fa huit lits, am nañ fa neuf lits. Bu dee ci box d'isolation am nañ fa deux lits. Bu dee ci kaw salle d'hémodialyse homme bi, am nañ fa huit lits. Bu dee salle d'hémodialyse homme bi, bu dee ci box d'isolation bi, am nañ fa quatre lits. Suñu cër ci liggéey bi ak ñi ñuy wax waa commission étude et contrôle, nga xam ne commission la boo xam ne ci Touba ci kanam la nekk, may liggéey ci seen supervision. Donc bëgg nañ centre de dialyse bi lépp lu ciy norme standard ñu respecté ko. Ci loolu itam, loolu moo tax sax biñ koy liggéey ci conception bi, muy avant projet sommaire bi, ñu liggéey ci ak waa DIM. Donc waa DIM di direction bi nga xamante ni ñoo yore wàllum équipement et maintenance du ministère de la Santé et de l'Hygiène publique. Donc ñooñu lañ ci liggéeyal ba toll fi ñu toll. Gannaaw loolu itam, bërëb bii gis ngeen ni mu mel, muy zone boo xam ne si ni nappe bi dafay xaw a bari. Donc on a une forte saturation de la nappe. Donc loolu moo tax ñu ut benn bureau d'étude géotechnique bu tudd Technosol Ingénierie. Ñooñu ñoo doon liggéey liggéey bi, doon def étude géotechnique yi. Te it ba fii may toxoo di wax ak yéen, lépp luñ ci war a respecté ci normes yi respecté nañ ko. Te it bu ñuy demee ba koy liggéey, loola day continuer, ndax fu ci bu ñu waree def ay essai d'écrasement danañ ko def, bu ñu waree def ay contrôle danañ ko def. Incha Allahu rabbi daal bëgg nañoo livrer un bâtiment, incha Allahu rabbi, boo xam ne si ni day répondre aux normes standard.
Ni am mbégte lool taxaw ci bis bu mel nii ngir taxawal centre dialyse bu nga xam ne dina wuyoo ci centre dialyse bu Ndaamaatu. Centre bi nag existé woon na depuis 2019, waaye mébét bi moo doon pour mu jege si hôpital bi, parce que fu mu nekkee woon dafa xawoon a xaw a sori hôpital bi tuuti. Ñi bëggoon ko depuis boobee ba tey jii ñi ñëw ci cérémonie pour pose première pierre bi, mu nekk lu nga xam ne dañ ciy santaat bu baax kilifa yu nekk ci dëkk bi, di santaat suñu kilifa yu nga xamante ne ci njëlbéen nga mu doon docteur Sourang, ba tey jii muy madame Mbacke mu nga xam ne moo jiite hôpital Ndaamaatu bi, ak kilifa diine yu nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, muy waa Touba sa kanam sëñ Abibu, muy sëñ Abdou Samad mu fi taxaw, muy sëñ Amsa bu nga xam ne ci njëlbéen nga ba léegi mu ngi ci, di waa suñu collègue yu nga xamante ne ñoom ñoo taxawal machine yu nga xam ne moo tax tey ñuy mën a dialyse, muy waa ACD ak mbépp doomu Touba wala ku dul doomu Touba it ku ci jàpp, parce que mbirub santé la, ak wàllu gouvernement bi tamit nga xam ne ñoom depuis boobu it ñu ngi ci plan yeeg yëpp, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan Yàlla mbir mi sotti ba mën a jublu ci liggéey bi comme nun ko bëggee. Nun ko bëggee it moom mooy incha Allahu rabi képp ku nga xam ne am nga jafe-jafe pour que ñu mën la wàll taxaw, ñu mën la taxaw ci wàll dialyse, nga bañ a am benn dara loola ciy jaaxal bu soobee Yàlla. Centre bi effectivement dana am coppite bu rëy bu nga xam ne dana ko indi ci wàll taxaw malade yu nga xamante ne ñoom ñoo am doye di roño, mu nekk ko ci tout tànk yi ba ci mag ñi, parce que it comme nu ma la ko waxee, feebar bi dafa bari. Naam, liggéey bi am na lu bari lu nga xamante ne ci wàll fagaru nañ ci war a gën a xuus, muy fexe ba lu nga xam ne mooy indi jafe-jafe roño yi nit ñi di ko moytandiku ba nga xamante ne du ñu àgg ci wàll dialyse. Waaye it bu Yàlla defee ni toll foofu, centre bi dana leen dimbali ba nga xamante ne nun leen war a taxawoo, surtout ci wàll capacité bu nga xam ne centre bi dana ko am pour mën a jël ay malade.
Ñi daal di mën a taxaw ci wàll boobu, parce que fee ni nekk ñu ngi sant sëñ Abdoulaat Faye bu nga xam ne mooy borom clinique bu nga xam ne tey moom moo denc centre bi foofu. Waaye nekkul centre, nekkul barab bu nga xamante ne yaatu na yaatu ba mën a jël malade yu bari. Waaye comme nuñ ko gisee sànq ci présentation plan bu nga xam ne moom la waa Touba sa kanam déroulé, danañu dimbali ba nga xamante ne danañ mën a jël malade yu bari. Ba pare it, diggante bu nga xam ne oto bi daf ko daan jëlee ay malade di ko yóbbu ba ci centre ba, diggante boobu léegi dootul amati, maanaam dafay effacé wu. Loolu danañu dimbali surtout ci jamono yu nga xamante ne Touba day am événement yu mel na màggal Touba, parce que daan na metti loolu pour que ñuy mën a jëlee Ndaamaatu malade di leen indi ba ci barabu centre ba, jalis leen fa, war leen indiwaat. Day nekk diir bu nga xamante ne ak xataayu dëkk bi da daan metti lool. Mais buñ ko tabaxee fii ci wetu hôpital bi, dana yombalal lu bari, incha Allah. Malade yu nga xam ne amaguñ place bindu nañ ci. Comme ni ñu ko xamee, yenn saa yi pour que nga mën a dugg, il faut que am ku génn. Ku génn mooy ku nga xam ne da nga am beneen place ci beneen barab, wala nga génn réew mi, wala Yàlla def lu gën nga noppalu, ni daal di xool ku nga xam ne moo rang ci liste ba, ni woo ko. Mais comme nu ma la ko waxee, bu fekkente ne tabax neen centre bu nga xam ne capacité bi dana gën a yokk pour mën a jël ay malade tamit, dana dimbali ñu nga xamante ne ñoo nekk ci liste bi pour que ñi gaaw a am place, incha Allah.